Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Sénégal, mbokki Gambie, mbokki Mali, mbokki Afrique yëpp, maa ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ziara, di leen baalu àq, di baal ñëpp àq. Ci ndaje bi nga xam ni que moom laa fi wootee, muy collectivité Safi Lébu. Yàlla def képp koo xam ne rek teew na fi ak ku bëggoon a ñëw te jotu la ñëw, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, gis nañu taxawaay ñëpp. Di gërëm bu baax grand serigne de Dakar Abdoulaye Makhtar Diop, di gërëm, di ko gërëm ak staffam yëpp, di gërëm ki nga xam ne que mooy El Hadj Saliou Ndior, suñu mag sénateur, yàlla na ko Yàlla taxaw bu baax. Di gërëm képp koo xam ne rek teew na fi, muy Gambie, muy Mali, muy ak fépp foo xam ne nit jóge na fa ñëw rek. Di nuyu Saafeen gépp it, di leen xamal ne programme bi seen programme la, Saafeen Lébu ko moom. Lépp lu ñu ci def rek, yàlla na doon loo xam ne nañu ci am ngërmaandu suñu borom tabaraka wa taala. Waaye di gërëm kilifa aada yi ci réew mi yëpp, di gërëm it kilifa diine yi, ñoom ñëpp, këru diine yëpp dugg naa ci ne asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di gërëm ki nga xam ne que moom la Yàlla teg ci réew mi, muy président Macky Sall ak soxnaam ak gouvernement am yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di gërëm samay classe militaire yi nga xam ne que ñoom ñëpp def nañu mobilisation bu mag ñëw fa, waa classe 79 3, ñoom ñëpp man maa ngi leen di gërëm, di leen nuyu.